Adamo ci boppam moom xam na ne première défaite am ci internet, Cheikh Ahmed Cissé moo ko ko jox. Ba ay nitam den ko naan kapoo daanu nga, muñal ba beneen yoon. Man dama koo teg dil wan Sénégalais yi ne kii den koy jox muy liir mais xamut, parce que ngoon laa ko jox suma ay tur yu ma neex, Mbombe Cissé, Fafa Cissé, Ibo Cissé. Moom amut xeli vérifier information bi, dem tudd ko te du dëgg. C'est pas vrai, kooku du suma ay mbokk. Kam jël pour mu jox ko information ci man, suma doom la, maa ko doon dalal Dakar, maa ko wax li mu war a wax ak Adamo. Su ko Adamo audio mu wax ma, ma wax ko xalaat bi. Audio bi mu teg na dama biiral, maa oo suma taalibe na ko waxal lii, waxal lale, waxee ko ni enregistré suma bopp. Adamo amul intellectuel xàmmee ne lii luñ enregistré la, dem teg ko. Man noq ko ba mu bëgg a dee, tegee ko boor, nga ñëw naan ma moo la daal.
Léegi dama
Loolu day combat maag Adamo, day combat.
Léegi dama bëgg nga déglu ma.
Yaa ngi merloon naa ni tey waay yow.
Waaye léegi yaa ngi bëgg wax nga ba pare, léegi dama bëgg nga déglu ma, Cheikh Ahmed.
Mais bul fàtte ne question ak tontu la wala programme bi day mujjee tourner ci dàgg
Daa am cër boo xam ne Li ngay wax gëmoo ko, gëmoo ci dara.
Yaa fi ne.
Lan mooy ragal Yàlla ak gëm Yàlla, soo ma ko mënee wax, s'il te plaît?
Ragal Yàlla mooy li la Yàlla
Pour ñu xam nekk ci question yi la.
Waa, ragal Yàlla mooy li la Yàlla tere nga bàyyi ko mutlaqan, lim la digal nga jéem ci li nga mën. Lii la Seexu Tijaani firi ragal Yàlla, radiyallahu anhu. Bëgg Yàlla mooy looy def Yàlla tax. Lii mooy seen différence. Booy jooy, jooyal ngir Yàlla. Booy ree, reyal ngir Yàlla. Booy jug, jugal ngir Yàlla. Waaye ragal Yàlla moom mooy li la Yàlla digal moom da nga koy bàyyi, moom lim la tere da nga koy bàyyi, lim la digal nga jéem ci la nga mën, ndax nit matul. Waaye lim ne bugguma da ngay bañ, lim ne bàyyil, bàyyil. Bëgg Yàlla nag mooy bu may yëkkati ndox mi sax ma yëkkati ko ngir Yàlla.
Ki ne Ahmed Cissé, sëñ Ahmed Cissé, est-ce que moo ngi sóoraale Yàlla ci li muy def tamit? Question la pour mu leer.
Non, bàyyil di wane preuve, yaa ngi cool.
Day damay non, parce que man bëgguma kenn ku ma yóbbaale. Waxal rek, man samay wax day leer.
Kenn du la yóbbu.
Man lépp lu ma posé dañ ma ko jox. Waxal.
Dëgg la, dëgg la. Donc tey man su may wax, ñaar rek a tax may wax: Yàlla wala suma bopp. Bu suma bopp taxee, ñettay tax: ndax suma intérêt ci, ndax faj na suma mer, ndax dina ma jural njëriñ. Bu Yàlla taxee nag, ni ko Yàlla bëggee rek laa koy waxee, a avancé. Mais wax ju Yàlla taxut, seetuma ci Yàlla, parce que Yàlla taxut ma wax. Su ma ko ci seetee naa fekk la suma bopp moo tax. Bu ma juralee njëriñ, nit ñëpp buñ ne baaxul, bëgg naa, parce que xam naa li ma ciy jëriñ. Mais bu Yàlla rek taxee, xooluma ci sax su ma yaay jee ca àllaaxira wala su ma baay juy dund, su ma yoon nekku ci, parce que Yàlla rek a tax. Waaw, xaalisan li wajhillahil karim.
Lu tax Ahmed Cissé d'accord ni que mbugalu bàmmeel amul, fan la ko teg?
Musuma wax loolu. Dama invité woon nit mu wax loolu, mais pas man. Man gëm naa mbugalu bàmmeel, ndax ci nelaw Yàlla dina ma jël yóbbu ma ba Sénégal. Ci nelaw dineen ma dóor ba métti, bu ma yeewoo mu jeex. Yàlla mi def loolu tëwut ko mu mbugal la ci bàmmeel. Waaye man damay dalal ay boroom xam-xam, boroom xam-xam yi wax ne ñoom gëmuñu mbugalu bàmmeel ndax saxul ci Alquran. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla mi saxal suma wee te yëguma ko, rey suma yaay ma tiim ko nii te dootul ñëwati, mënatul ma vocal. Man gëm naa ne Yàlla moom mën na maa mbugale fu ko neex, ndax mooma moom, moo moom bàmmeel, moo moom mbugal. Man yooyu du suma problème, mais ñi ma invité woon ñoo ko wax, c'est pas moi.
Lan la jotee ak Khalifa Niass?
Ahmed Khalifa Niass dafa génn saaga ma, ma saaga ko, mu xas ma, ma xas ko. Ndax mag mu rusuta xas sa moroomu doom, sa moroomu doom am faydaay delloo la say xaste.
Ah, Ahmed Khalifa Niass, ah ok.
Waaw, wax na dëgg, ki yónnee loolu wax na dëgg. Daf ma tooñ, ma fayu. Mu ne ma, ma ne ko te su ma nettee, su ma newul, su ma nettee dinaa ko ne lu rek la.
Mais Ahmed Khalifa Niass benn.
Waaw.
Lu mu la wax?
Daf ne man baaxuma, daf ne man dama saaga Baye Niass, daf ne man loolu la wax. Lu Ahmed wax nga ma laaj, loolu la wax.
Waaw.
Man ma ne ko dafay fen, waxu dëgg. Moom moo saaga Baye Niass, mais pas man.
Moom nu mu ko saaga?
Ànd ak Baye Niass ci hôtel, dugal ay caga ak sàngara, ñu jël facture bi teg ko ci turu Baye Niass. Tooñ la, saaga la, moo ko def, man defuma ko. Jël téere Baye Niass yi dem ne moo ko bind.
Loolu saaga intellectuellement la, man defuma loolu Baye Niass. Li ma lay wax histoire bu ma xam la. Waxuma bal. Yes. Moo fi dajale woon payi ne daf leen di yóbbu màkk. Payi ñëw mu ne tër dem, ñu tas seen yaakaar. Am na ñoo xam ne demuñ màkk ca leen wala kaana ba niñ génnee àdduna. Man defuma loolu.
Ahmed Khalifa Niass benn.
Moo ko def, mu ngi dund. Sosaluma ko. Ñim ko defoon seen doom yi ñu ngi dund. Dajale paa yi. Paa yi jaay seen nag yeeg seen lépp, mu dig leen yooni màkk, yóbbu wut fayut. Te tëjuñ ko, jàppuñ ko, parce que Ñas la sant. Moo ko def, histoire la, moo ma tooñ ma fayoo. Moromam yi doon kilifa toog seen place, tudduma leen, joxar bi leen baaraam. Ku ma ciy nuyu dama lay jox àddee sukk. Su demee banaan nga ne ma ne moom la, du man. Bu xoolul darajaam, xool maxaamaam, saaga ma, ma fayu. Pourquoi mu naan dama saaga Baay, ñi bañ Baay Ñas yëpp di ma félicité? Moo mën a fen. Ñi bañ Baay Ñas dégg neen olof bay seetaan TikTok ba di ma seetaan man ba xam suma numéro ba may félicité. Loolu duul la, day fen, waxu dëgg, c'est pas vrai. Mooy li ma la doon wax sànq rek, man bi ma fenee dama ne dama fen, c'est pas mal. Dafa fen, dafa fen. Man may kan ba nooni Baay Ñas yi ci àddina mën a toog suma TikTok dégg olof ba may seetaan ba may félicité? Parce que waxuma ci anglais. Muy duulal taalibe yi na leen kii lii la def, c'est pas vrai. Parce que dafa tooñ yoonu murit, bëgg maa sacrifier pour murit yi. Man duma nagu saraxu kenn, te duma guy gu daar, kenn du jàngee ci man yéeg. Guy gu am dëj la, damay jam di màtt.
Cheikh Ahmed Cissé, jàppoo ne wax bi ngay wax ni sëriñ bi toll nu Ahmed Khalifa Niass rëy na.
Man nu ma toll, man mi koy wax. Bu réponse bi leeree rek, question balee du am. Man nan laa toll ci Yàlla? Lan laay peser ci Yàlla? Lii bu leeree rek la leen leer.
Jàpp nga ne tey bu la tuddul woon yow doo ko mës a tudd.
Non, su ma tuddutoon ci lu baax rek laa koy tudd. Ahmed dama ko dalal, wooyee ko papa, wooyee ko maam, wooyee ko sëriñ, dalal ko ci jàmm. Suba gi mu génn saaga ma. Mais loolu dëmm la. Jotewuñu dara, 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 dara. Mais comme moom rusul boppam, ormalul boppam, xamul kóllëre, xamul doomu aadama, xamul gravité doomu jàmbur, ndax li ko jig Sénégal jiguma. Man jàpp neen ma duma ma te defuma dara. Ahmed Khalifa dina toj réew mi te kenn du ko dóor ndax Ñas la sant. Waaw, indemnité boobu mu am ci réew mi na ma rus man sargal ma. Mais mu bugguma boole ak ay sénégalais ak ay doomu aadama, ma ñëw weer ko ci penc mi, moo ma tooñ. Même pas 24 heures, nit ku la dalal ba ngeen waxtaan. Parce que yow wax nga ne yoonu murit ñu ngi ko nangam nangam, ngay fen sa fen, murit yi bëgg laa dara nga sacrifier ma maag Mbàkke Saaxo. Man du ma Mbàkke Saaxo, suma làmmiñ bi dama ko licence, ma am sañ-sañ ci Yàlla, ku ne benn ma ne la ñaar. Loolu c'est pas normal quoi. Nit du def ni yow ni nga ma dalalee ni ñu nekk ci jàmm, ñeme nga taal sa live suba di ma saaga. Lu ma la def? Parce que nit nga, Ahmedou du nit, du nit de. Li lay wan ñàkk valeur am ak ñàkk kalaasam, Adi Ñas surtout maam Khalifa la, lim pesé biir lew na Ahmed Khalifa pesé wu ko, pesé wu ko. Tey Adi ñëpp a ko jox cër. Man da Adi Ñas da nga dégg ma jàll ko benn baat, parce que la ko maamam yaree mu jàng ko ca la yem, aw ma moom benn affaire. Cheikh Mahi Cissé sëtam la, da nga dégg ma jàll ko baat, parce que la Baye Niass nekkoon ci la nekk. Ahmedou mooy dajale nit ñi gàmmo di wax ci copparete ka koye ka katante, moom moo ko def. Nit nag ku tëdd bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke mu ngi noonu biir Touba, da nga gis ku ko mu ñemee jàll baat. Dafa yem ci jàngale maamam ak baayam Sëriñ Fàllu. Sëriñ Mbay Si Abdou, da ngaa gis ku ko jàll baat. Adi Ñas biir kër maam Xalifa dama koo jàll baat. Yow mii nga toog ak nii, yaakaaruma sa xam-xam nii sa wërsëg, dama laa jàll baat parce que da nga respecté sa bopp. Mais magam 79 ans, boo toogee ba xale bu amul 40 ans di la jàll baat, laajal sa bopp yaay kan. Bu yemoon palaasam, ku ko tudd da ngay mottos. Mais ñàkk a yem palaasam moo tax lii yóbbee ko ba Sonko naan dañoo lakkoon taatami Cheikh Ahmed naan ko yaa yóbbu caga ci ak yaa sàcc sili bu jàmbur. Emut palaasam. Maam Khalifa Niass moo ko jur, kenn du moom ci réew mi. Serigne Bassirou am doom, kenn du moom ci réew mi, muy ñaari kilifa yu baax, yal na Yàlla yokk seen leer. Serigne Mountakha mi sëñ Bassirou jur day toog yëkkat téléphone ne Sonko uyu si ma, Sonko daw wuyu ju ko. Ahmed Khalifa maa ko présenté Macky Sall ci guddi gi mu wax ak moom.
Kan yow?
Man mii toog wax naa ko te du ko weddi. Waa léegi lan moo tax doomu Sëriñ Basiiru Mbàkke mën a am capacité woo président mu uyu ko, Ahmed Khalifa Sonko war a toog naan ko dañoo lakkoon sayta? Du ci Sonko de, ndax ka Sonko war a jox cër mu mérito ko, Sonko jox na ko cër. Mais lu tax ñuy wax taatam yuñ lakk, moom moo tegut toogut palaasam. Lii moom kum neex ak kum naqari mooy dëgg. Fii foo yem nit ñi ñu yem la fa. Waaye mag mu réew xamadi nekkee sa sago, yaroo sago, mel ni kuy jël drogue, lu la neex wax, boo yegsee si Cheikh Ahmed di nga lemaat sa kaaka. Loolu laa ciy tontu. Soo bëggee tam ma dolli la tuuti.
Non, man kay xaw ma lu may dolli wala ñàkk dolli, mais man ay Cheikh Ahmed Cissé bi ma xam tey, peut-être dama lu suivre lu bari, mais booy wax ci sama sensation bopp, dafa mel ni tey da ngaa met trop ci wax bi mu la wax yow, jëmale ko ci yow, wala da laa bett.
Yow de dafa mel ni dooy dégg. Nee naa la foo déggee ma wax meruma, mais wax booy wax pour mu métti dafa am Non, sooy wax pour wax ji métti dafa am noo ko war a waxee.
Mais ay wax dalaa bett.
Sooy wax pour mu neex dafa am noo ko war a waxee. Dama lii yëpp ci communication la, mais meruma, lu may mer.
Moom waxam bi dalaa bett kon wala dalaa metti? Wax bi mu wax moom dalaa bett?
Bi mu ko waxee naqari na ma, bett na ma, parce que foogoon naa ne nit la. Naqari na ma moom, naqari moo tax ma fayu di, ndax man naqari ma toog dallu ba pare ba nga xam ne mer mi giis na nag, ma dem gëstuwaat archive, génnee dossier yi ma bëgg a wax, waxal ko ko, toog noppi. Man nekkuma ci ay mer ak yooyu. Yow Mouhamed, soo ma déggul rek mer naa, mais fiig maa ngi wax rek meruma. Mais tey am na lu ma la doon bëgg a wax, su laajee ree damay xaqataay parce que damay kokkali. Am na loo xam ne bu laajee sérieux damay sérieux, am na loo xam ne bu laajee yëkkati baat damay yëkkati ko. Wax façon ba nga koy waxee day dimbale wax ji.
Dafa am benn façon boo wax bu léegi, benn wax boo wax boo xam ne dama cee bàyyi xel. Dañuy gis ci jamono ji ñu toll nii, nit dafay wax, day ànd ak yow, ma ànd ak Ahmed Cissé, waxal ko lu baax, defal ko lu baax, xëy suba non, wala Ahmed Cissé wax ma lu baax, defal ma lu baax, ma xëy suba teg Ahmed Cissé di ko wax bal te defuma dara, waxuma ko dara. Loolu lan nga ci mën a wax?
Comprendre ma, mais su fekkee maak Ahmed Khalifa li ma ci mën a wax.
En général ci nit ñi da ngay gis nit koo xam ne nii, par exemple, da ngay gis nit koo xam ne day séq nit ki jàmm. Séq nit ki jàmm, defal ko lu baax, waxal ko lu baax, mais mu wëlbati ko kee fayee ko lu bon. Foofu laay wax, conseil boo mën a jox nit ñi.
Non, loolu mooy njëriñu mbaax. Ah, xam nga mbaax du la ngay def. Déedéet, loolu du mbaax de. Mbaax mooy yow nga yëkkati 1 million jox ma, yëkkati 10 millions jox ma, waxal ma lu baax, ma fayee la lu bon, nga muñal ma. Muñ gi mooy mbaax, waaye du joxe bi. Loolu tabe la.
Mooy muñ bi ma muñ wala
Mooy baax, waaw, loolooy baax. Moo tax yonentu ne jéggalal ku la tooñ. Jéggal gi mooy mbaax gi, waaye du loolu quoi. En fait den dul xam rek, xam-xam moo sew. Mais yow la nga may waxal ci lu baax, loolu du baax de, loolu lewet la, loolu tabe la. Mais boo ma defalee loolu nag, ma defal la lu bon, nga ne ah, Cheikh Ahmed moo ko def, non, tayut ko, daf ko rëcc quoi. Ñu ne non, moon na indi la preuve, nga ne non, baal naa ko ba pare, noppi ci. Fas biir sabran jamilan, loolooy mbaax. Moo tax ma waxoon ma ne ma defal la lu baax, yaakaar ci yow lu baax, loolu commerce la. Damaa jënd àndalaa buri di ko jaayee 25 000 ak $50 pour nit ñi naan ko dal. Loolu commerce la, du mbaax.
Mais est-ce que ci jamono jii tey nit mën na laa jàpp nga def, tey nit def la dara, waxal la ay bal, nga ne noonu ah, baal naa ko, nañ bàyyi mu dem? Est-ce que ci jamono jooju lañ toll nii?
Xaw ma ñeneen de, waaye man Cheikh Ahmed Cissé, boo ma defee lu ma naqari, damay toog analyser ko. Waa kii lii def nii, ma analyser ko. Bu ma xamee ne tooñ la, dama lay baal. Mais bu ma xamee ne yabaate la, du ma la wax dara. Waxtu ba nga ma daan woo laa lay wuyu, lañ daan wax la ñuy wax. Mais bu ma demee ba jekku la foo xam ne leer na ma ne dina saf, damay fay, parce que tooñ des koy jéggale, yabaate des koy faj. Loolu moom na ma ko ñëpp xamee moom.
Am na sa laaj ko sa histoire ak l'histoire am ak Al Amin.
Waaw, Al Amin mooy Alaaji Abdul Aziz Sy, doomi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Ah ok, ah Abdou Aziz Sy Al Amin.
Dama ko musa seetaan ci gàmmu, Mu ne am na tijaan yoo xam ne dañuy julli ne xogg mel ni gaar ganaar yu ñu soode. Wax ji naqari ma, ma jàpp ne taalibe Baay lay gaaruwaal. Ma wax ci la ma neex, wax ko nam ma neexee nag. Fajar jot, juguma julli. Wirda jot, mënuma wirda. Fan yi di dem, fan yi di dem. Ma toog ba mu yàgg, xalaat lu tax julleetuma, lu tax wirdaatuma. Ma nekk ci ruqu man a kan. Ma xalaat ne ba ma waxee wax jooju ci moom ba tey, la ma daan yëg yëgatuma ko. Ma conclure ne loolu rekkeeku la tudd. Ma paasee Gàmbi, dem Tiwaawoon, fekk ma ko fa, fekk fa doomam bu tudd Sëriñ Moustapha Al Amin. Ma ne ko dama ñëw pour tuub si. Mu ne ma lan nga? Ma ne ko chrétien, bugg dugg ci lislaam. Ñu yóbbu ma, ma sangu farata, mu tuubal ma. Ci guddi gi ma ne ko jox ma tarixa tijaan, mu jox ma, ma dem ñibbi. Boobu yëg naa ne tooñ naa koo xam ne waruma koo tooñ. Yëg naa ne tooñ bi wàññi na ma, ma dem pour fixer ko, defaraat ko. Gis nga, nit dangay honnête. Te tooñ bi du Alaaji Abdu moo rëy de, tooñ moo baaxul. Même xaj boo ko tooñee, Yàlla won la ko. Affaire bi du ci Alaaji Abdul Aziz Al Amin, non, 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 du moom. Tooñ moo baaxul. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Kuy tooñ, Yàlla du la dimbale. Mais affaire bi du ci sëñ Abdou moo rëy.
Ok, moo tax defar nga question bi, parce que man dama sax
Moo baaxul.
Dama la bëggoon a laaj, et est-ce que bu dee loolu am na, nga wax ko ci maam Abdoul Aziz, et jàppoo ne la nga wax, la ma la bëggoon a posé mooy jàppoo la nga wax tey Ahmed Khalifa Niass mën na laa def loolu ndax Yéen jullitoo.
Non. Non, non, non. Ahmed Khalifa, bi ma ko waxee loolu ci guddi gi, gént naa maam Khalifa bi mu doon maye ndox ba ma ñëw, meew mu weex tàll la ma jox. Ci suba gi géntaan naa Baye Niass. La ma daan def ci mbaax dafa yokk. Moo ma tooñ, moo ma tooñ. Mais clé dama ko tooñ. Du kooku rek. Xoolal, mus naa weq benn nit. Gàmmo la woon, ma ne puus leen, ñu bañ rek, may reewantu rek weq ko. Ma tëdd di nelaw, oto jaar suma loxo bi. Waaw, Yàlla xaarul ma sa bërset ci gàmmo gi, ma yuuxu. Dama toog nii di junko rek, oto bi jaar suma kaw, fa ma ko weq la ma ko Yàlla wane balaa tànt bi di tas. Tooñ moo baaxul, tooñ baaxul.
Mais cheikh bi, parfois bii moom sama question bopp la, mais cheikh bi, parfois yow doo tooñ, yow parfois da nga nekkoo di tooñ.
Non, xam nga tey ma tooñ te tey ko mu leer ma ne maa ngi tooñ, loolu duma koy def. Mais nag mën nga wax ba tooña, parce que wax dafa garaaw. Mën nga wax ba blessé nit te yow doo ko yëg. Mais tooñ laa bëgg ñu taxaw, baaxut. Benn hadis yonentu daf ko wax, mu ne: ittaqu daawatal mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahu xijaabun. Wax ju rëy la de. Daf ne ittaqu, ragal leen, waxut moytu leen de, ragal leen ñaani kuñ tooñ. Du chrétien, du juif, du jullit. Mu ne yonentu mooy wax ba tey de, mu ne ndax nit boo ko xasee ba tooñ, digganteem ak Yàlla amul xijaab, bu ne allahuma rek Yàlla def ko.
Moo tax
Amul Mbàkke, amul si, amul ñas.
Moo tax
Tooñ baaxul.
Bi ma jàppee ne danga maa tooñ, ma ne la baal naa la àq.
Non, loolu moom yaa ko jàpp, loolu man du suma affaire, mais comme baal nga ma.
Man laa wax man.
Waaw, ma ne loolu yaa ko jàpp, waaye baal gi nga baal, maa ngi lay remercier.
Déglu ma ko continuer rek, baal ma. Bi ma jàppee ne danga maa tooñ, parce que man, pour wax dëgg, sëñ Babacar Sy laay waat ne mu gisuma woon sax tey bi ma ne woon dañ lay invité, am ko ma envoyé benn vidéo boo xam ne dama dégg ngay wax ci man. Musuma gëm ne ni da ngaa wax ci man, wax dëgg Yàlla, parce que man melu ma noonu. Su ma xamoon ne da ngaa wax ci man, peut-être ma amoon neneen lu may réactionné yow wala peut-être leneen. Mais bu ma déggee wax bi, dama ko seetaan ba mu jeex, ma jàpp ne da ngaa wax sa xalaat.
Bien sûr, te mun naa koo waxaat fii tamit.
Waaw de, xaar rek. Ma jàpp ne da ngaa wax sa xalaat. Sa xalaat bi nga wax dama la koy nangul, mais ci sa xalaat bi ngay wax jàpp naa ne danga ma cee tooñ.
Non,
Non, dama ne waxuma yow, xaw ma ndax di nga ma dégg li may wax.
Non, dañuy waxtaan naa la, da ngay wax may tontu.
Waaw, dama
ma ne non rek, continuer, dagguma la, non rek laa wax.
Man ma jàpp ne danga maa tooñ. Et sa xalaat bi nga wax te li nga xalaat nekkul noonu. Donc ma jàpp ne rek comme que tooñ na ma, am na loo xam ne nii jàpp naa ne Cheikh Ahmed Cissé du ma ci dem ak moom di ci wax wala lenn. Baal naa ko ci xol bu sedd guy ci tooñ bi nga wax ne ni nit bu la tooñee yow ak moom sa diggante yow ak sa borom. Loolu entre parenthèse la woon. Bu fekkee da nga cee bëgg wax dara, mën naa la bàyyi nga wax balaa ma.
Waaw, li ma ci bëgg a wax mooy yow soo amee sa mbaax ba jàpp ne dama laa tooñ ba baal ma, maa ngi la ci remercier. Mais la ma doon wax man, buñ demoon yowmal xiyaam ci kanam Yàlla ma waxaat ko te Yàlla duma duma.
Sa xalaatu bopp la.
Parce que ci biir wax ji nee na man xawma Mouhamed, jugé wu ma ko, te bu gën amee jàpp naa ne moo ma gën. Li may xalaat nag, ça concerne que moi. Lii laa jàngat, jàngatul dara sa privé la génn rek laa jàngat loolu, je suis libre.
Ok, léegi li ma doon wax fii, li ma doon laaj, léegi émission bi jeex, question yi dafa bari trop parce que xaw ma lu tax gars yi bind, parce que c'est la première fois ma gis question yu mel nii. Sa histoire ak Clara nee na lan la ci Ahmed?
Suma rakk la, suma jigéen la, dañuy déggante, loolu mooy suñu histoire.
Non, question bi tontu na ci li mu jotee kër diine yi. Non.
Kër diine amul. Ñun ñëpp suñ kër kër diine la, ñun ñëpp jullit lañ, suñ kër.
Xaaral ma jot kon, xaaral ma jot la question bi. Dafa ne lan la joteeg ak kër diine yi bi mu bokk, mooy bu Kaolack ba ñu koy non, lii tontu na ci. Waaw, nga ne egli nga ne.
Ma ne kër diine amul. Ñun suñ kër kër lan la moom? Ñun ñuy dem ci màggalee gàmmu yi, kër yi ñu dëkk kër lan la? Du kër xéeféer bi. Ñoom bu ñu wootee ñoo koy feesal te ci kër yi leen jógee. Ñun kër yi ñu jógee kër lan la?
Cheikh Ahmed Cissé, pour mu gaaw, nan nga dundee sa arrestation? Nee na comment il a vécu son arrestation? Nan nga dundee sa arrestation?
Injustice rek, parce que waruñ maa jàpp, jàppuñ ma ci dëgg. Opinion bi ñoo jug rek ñàkk a comprendre parce que amuñ xam-xam rek, ne kàppoon ne juma rek ne leen tëj, ñu tëj ma pour neexal leen 3 weer, yàq suma liggéey, yàq suma yaram, pare bàyyi ma ma dem sans justification. Ñu war ma tëjaat, ma daw ñëw Amérique.
Et nee na fii lu tax mu exilé Nigéria?
Parce que dama doon dawale suma bakkan bi, ma dem Nigéria wóorut, ci laa ñëw Amérique. Man su ma mënoon a am sécurité feneen du ma ñëw Amérique, mais ñàkk pexe ma fi teg.
Kon instant yi mënoo dellu Sénégal instant yi?
Non, pas mënuma, dafa wóorut ci man, den may rey wala ñu tëj ma.
Nga ne boo demee Sénégal dañ lay rey wala ñu tëj la Sénégal.
Waaw.
Sénégal lu ñuy reyee nit, lu ñuy reyee nit duñu amuñu foofu. Loo tax nga ne dañ lay rey?
Parce que dama jot ay menaces de mort yu bari, ba pare ma am mandat d'amener, ñu waroon ma jàpp pour tëj ma, ma daw. They wanted to kill me and arrest me, so I ran away for my safety.
Mais Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi gis ngay wax anglais, mais you think juste benn chose laa lay laaj: ndax yow yaakaar nga ne, pour ñu bëgg dégg-dégg ñu, ndax yaakaar nga ne la ngay wax noonu da nga koy wax pour rek gars yi sa exil bi nga dugal mu mën a jàll, ngay wax ci ngay wax ni pour anglais gars yi dégg li ngay wax, wala loolu?
Du loolu.
Sa asile bi mu nekk en cours moo tax ngay waxee noonu?
Man dugaluma asile.
Mais Sénégal amul fu ñu, est-ce que Sénégal duñu rey nit de?
Man Cheikh Ahmed, den ma bëggoon a rey laa wax, pas Sénégal dañuy rey nit.
Buñ la yóbbee laa la laaj.
Am na ñoo xam ne ci jamono boobu buñ ma jàppoon rey ma.
Mais jamono ji buñ la yóbbee Sénégal moom amul rey.
Buñ ma yóbboo den may tëj kaso, du ma am liberté, te dama bëgg suma liberté, dama am droit ci liberté.
Droit ci liberté, mais soo amee droit ci liberté, nit li mu su defee dara, est-ce que war nañ ko mën a juger? Suñ ko waree tëj, tëj ko, suñ ko waree bàyyi, bàyyi ko. Jàpp nga ne loolu tamit am na ci dëkk démocratie mel ni Sénégal, ndax Sénégal dëkk démocratie la.
Man musuma gëm ne Sénégal dëkk démocratie la.
Ci jamono ji
Wala wala su amee démocratie, man Cheikh Ahmed Cissé defuñ démocratie ci man. Te loolu yëpp preuve la bu ñu war a mun a lijjanti. Donc man dama toog Amérique parce que awma sécurité Sénégal.
Ma daw dem Gambie, aw ma sécurité, ma dem Nigéria, aw ma. Ma daw ñëw Amérique pour làqu. Man daw làqu la. Su ma nekkoon Sénégal, den may rey wala ñu tëj ma, te dama am droit ci liberté. Liberté boobu moo ma fi teg, te dafa métti, lu métti la. It's very difficult and painful.
Mën naa la bàyyi nga wax anglais su la neexee de, nga continuer.
Ay, lu ma bëgg a wax yëpp wax naa ko. Yow doo ma bàyyi, man may nante 10 000%, nga naan ma nii nale. Dafa métti de, dëkk ci dëkk di liggéey, ñu yàq sa business, bugg la rey, menace de mort yi ma jot, ay pétition pour ñu indiwaat ma, nit ñi di live, ay ñoom Pa Moussa toog ci télé, kii l'islam rey na ko, wal fajiri, journaux yëpp suma tur nekk fa. Loolu daf ma traumatisé. Moo tax damay toog di ree, toog di jooy, toog xamoo fu ma nekk. Dama soxla ndimbal fu ma nekk nii, parce que dafa métti. Li ma dal dafa métti. Cyberbullying li ma ci daj dafa métti. Su ma yaram yi neen sa génnee neen ko ci àdduna bi, ñëpp di ko wax. Xam nga foo tourné gis ko, loolu dafa métti. Te den ma fekk ma toog, ñu filmer ma. Ba tey justice defut liggéeyam. C'est que trauma boobu moo ma jàpp man suma bopp, damaa traumatisé wu. Foog ñu dimbali ma, dama soxla ndimbal.
Instant yi da nga traumatisé fi mu toll nii.
Traumatisme bu métti moo ma dal, Mohamed, lu méttee métti métti. Xam nga temps xale suma ustaas daan ma violé, laaj nga ma ko fi. Non, ma nekk mag lalu sa vidéo ma sànni ko ci àddina, ma di yóbbu procureur, ñu bàyyi ko mu dem, ñu dóor ma menace de mort. Gis nga ni ma sonnee, doon naan ndox. Lii yëpp ci nit dafa métti.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, xanaa nag moom dañ laa war a jox kayit bi nga téye rek pour mën a.
Non, du kayit sax, mais dama war a am liberté, dama war a am justice. Maanaam kayit amul solo, mais justice ak liberté moo ko.
Mais nag réew mi nga nekk nag, wax dëgg Yàlla, réew mi nga nekk noonu, wax dëgg Yàlla, yoroo ci kayit bu leer boo xam ne nii mooy loolu. Moo tax ma wax la ne la ci li ngay wax noonu yëpp, ñu delloo la Sénégal day xaw a métti ci yow, ndax li lay dal lépp.
Mënumaa dem parce que mandat d'amener leen ma def. Mandat d'amener, xam nga mooy lan? Mandat d'arrêt dafa am, mandat d'amener am. Man mandat d'amener leen ma bindal. Mooy képp kuy takk der ci Sénégal, boo ma gisee territoire du Sénégal, jàppal yóbbu.
Coppet yóbbu, waaw, loolu xam naa.
Directement kaso, loolu wóorul. Dafa métti, dafa métti.
Mais Cheikh Ahmed, loolu nga xam ne nii def nañ la ba defal la mandat d'amener, ban kii la, ban délit nga defoon noonu? Bu fekkee mën nañ koo wax, bu fekkee bëgg ko nga wax.
Ndax mbaax weesuwul nga jokkook nit, leeral ko la nga ko war a leeralal, li leerul yépp nit ki comprendre ko, mu jéggalu la, nga jéggal ko, nga jàpp ko sa frère, mu jàpp la sœur. Loolu du mbaax. Taalibi sëñ Babacar Sy la.
Ah, macha Allah, Clara.
Alaaji Abdul Aziz Sy Al Amin mi ma doon wax moo ko tuubal. Doro Gueye musul tuubal Clara.
Ah ouais, ah, Clara de bëgg naa ko bu fekkee ne moom wax dëgg Yàlla.
Alaaji Abdoo ko tuubal, gëmul ku mooy sëñ Babacar Sy, ma wax la loolu. Waaw, yéen ñi ma wax justice pour Cheikh Ahmed, jërë ngeen jëf. Soxla naa loolu parce que daf may motiver. Donc Clara dama ko tooñ, nangu ne dama ko tooñ, jéggalu ko, mu jéggal ma. Xam nga kooku moo la gën.
Waaw, loolu moom baax, loolu nit.
Waaw, Clara dafa baax.
Taalibe sëñ Babacar Sy noonu lañ def, moo tax gis.
Waaw, man Cheikh Ahmed Cissé, Clara moo ma gën, ndax moom tooñul ma te tooñ naa ko. Ma ne ko baal ma, mu baal ma. Xam nga njuumte du weesu, waaye li bon mooy juum ba pare di ko justifier. Mais man moom su ma daanoo damay xam ne ndaanaan daanoo.
Kon yow loolu moo tax nga xaritoog moom, moo tax léegi muy sa xarit.
Li tax mooy dama koo tooñ, na ko baal ma, mu baal ma. Waa kooku du sa xarit.
Ah, ok.
Xam nga nit mën nga koo tooñ mu cott la, mais daf ma ne baal naa la ci xol bu sedd. Li nga wax ci man, ña koy wax yépp dañ ma xamut.
La ma wax ci yow, c'est-à-dire?
Xam nga tooñ am na. Su ma waxaatee tooñ bi kon rëccuwuma jéggalu bi.
Waaw, loolu am na.
Mënumaa taxaw ne diw sa nangamtaanu ndey, mu baal ma, ma demaan na non, dama ne nangamtaanu ndeyam, c'est pas civilisé quand même. Mais ñi ko xam ba laaj la ko, xam neen lu ma waxoon.
Ah ok, Amad bu wax.
Maanaam ñi romb lépp laaj la Clara, ñooñu xam neen lan laa waxoon. Réccu bi ma réccu la ma waxoon ak jéggalu ko ba mu jéggal ma, moo ma dul permettre ma delluwaat ca la ma waxoon. Su boobaa yabaate la.
Léegi dafa am leen lu may laaj.
Uto dugalagoo asile.
Non, loolu amut.
Est-ce que Cheikh Ahmed Cissé day dugal asile?
Non, man duma dugal asile, duma dugal. Man su ma dugalee asile Sénégal, dañuy tontu. Benn nit ku ñu jàpp dóor ko ba war koo rey, mu joxe opinion ci réewum laïc, ñu tëj ko ci 3 weer. Lan la Sénégal di lay? Nga fekk nit ñu vidéo ko, tasaare ko, ka ko vidéo waxuñ ko dara. Lan la Sénégal di lay? Man Sénégal den ma tooñ. Sénégal moom den ma tooñ moom. Maanaam Ousmane Sonko ci boppam sax xam na ne den ma tooñ. Macky Sall mi génn xam na ne den ma tooñ. Yow xam nga ne den ma tooñ.
Cheikh Ahmed Cissé, dafa da nga ne dugaloo asile, nga ne tamit doo dugal asile.
Non, man du ma dugal asile.
Cheikh Ahmed Cissé, gëm nga alxuraan bi?
Gëm naa ko kay.
Bu ñu la tegaloon kaamil, di nga waat na ni dugaloo asile? Mën ngaa waat na ni dugaloo asile?
Suma kàddu su doyut, waat du ko jar. Ku suma kàddu doylu, waat du la doy. Pourquoi ma war a ridicule bay waat?
Sa kàddu de moo taxoon waxoon nga fi ne Amadou Ba lii wax naa la ko sànq amut, donc moo tax ma laaj la.
Non, du kàddu, dama waatoon, dama exagéroon ba ci kaamil te amut.
Daal lan lañ mën a def ba gëm ne instant yi li nga wax noonu am na, ne yow dugaloo te bon nga du ma àggali wax ji, mais nga ne dugaloo asile?
Non, xam naa li may wax. Amérique, ku dugal asile mën nañ koo xam. Dañuy am reçu bi, am ban état nga ko dugalee, am sa histoire, na ko nit génne. Fii Amérique la, réew du réewu naka ñanga. Dugaluma asile, soxlawuma ko. Xam nga nit ñi dañuy wax ni rek xamuñ ci man dara, xamuñ ndax bi ma njëkkee ñëw laa sëyoon ak kenn, xamuñ sëy moo ma fi teg, xamuñ ci dara. Dañuy tatu ne rek. Ku ci nekk nag day joxe opinion ba mel ni xam naa li may wax. Man xam naa kii xel mee rëy yi, ah, seen opinion la, da nga koy respecté. Mais man Cheikh Ahmed Cissé dugaluma asile. Képp ku wax ne dugal naa asile, yaa war a indi preuve, mais du man mi ngi ko tuumal te xaw ma ko. Yow yaa war a
Ok, foofu laa bëggoon nga ñëw. Da nga ne
maanaam ki may kii wax ne dugal naa asile moo war a indi preuve ni date bii la dugal asile.
Mais di nga joxe, di nga mën ngaa joxe yow tey ci live bi, mën ngaa joxe ne képp koo xam ne am nga ne preuve ne dugal nga asile, mën na koo génne te doo ko ci topp ci say données.
Non, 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 waxuma loolu. Li ma wax mooy, pour wax ji leer, dama ne man mim concerné dugaluma asile. Ma ne képp kuy wax ci nit, yow may wax ci nit ki, yaa war a indi say preuve. Loolu laa wax.
Ok, man ma lay la kon ma defal sama question bi mooy, par exemple tey Cheikh Ahmed Cissé, nit bu amoon preuve ne Cheikh Ahmed Cissé dugal na asile, mu mën koo génnee tey, doo ko topp ci say données yi muy wane ne génnee nga asile, wane asile bi?
Non, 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 man yooyu du suma affaire. Li tax du suma affaire mooy ku wane données, yow yaay jël responsabilité wane données, mais pas man. Loolu du suma affaire. Suma affaire man mooy man dugaluma, waaye koo xam ne
Ku am preuve mën na ko génne.
Non, ku am preuve ak ku am mbir loo xam ne du preuve war koo génne, yow yaay jël sa responsabilité, mais man awma ci affaire. Loolu du suma affaire.
Waaw, bon, peut-être doo comprendre. Waaw, bon, nañ bàyyi noonu. Ma li ma bëgg léegi, li ma la bëggoon a wax mooy.
Ka maa dégg, maa la tontu loo bëgg te dama ne man li ma mën a wax laa mën a wax.
Waaw, léegi ma léegi.
Keneen ku mën a génnee leneen wala wax leneen, da ngay jël sa responsabilité, mais ça concerne pas Cheikh Ahmed Cissé.
Ok, léegi Cheikh Ahmed Cissé nee na dugalul. Keneen ku am léegi, par exemple tey man Mouhamed, ma jël sama bopp exemple, man Mouhamed, Cheikh Ahmed Cissé dina ma may su ma génnee woon tey preuve ne ni nii wane na ne dugal na asile, ma wane asile bi, est-ce que Cheikh Ahmed Cissé du ma topp ci justice ci li ma wane, waaw wala déet? Ndax mën na ma koo may, man Mouhamed?
Tontu woon naa ko.
Ndax say données personnelles la.
Xaaral ma tontuwaat, xaaral ma tontuwaat ko. Amérique bii ñu nekk, lu waaye di def na jël responsabilité am, mais man Cheikh Ahmed, li ma mën laa xam. Mais man xam nga man maa jël suma responsabilité toog sa plateau.
Mais keneen kuy jël responsabilité posté suma taati neen wala suma fi may jullee, loolu yow sa affaire la, yaay jël sa responsabilité, mais pas man.
Ok, bon, kon bàyyi.
Boo ko indee mille fois, lii laay tontu.
Waaw, kon bàyyi, waaw, ok, comme tontu nga ma li nga bëgg toon ni nañ bàyyi foofu. Cheikh Ahmed Cissé, tey dëkk boobu nga nekk, ñaata weer nga fa def wala ñaata at nga fa def?
Suma xel mi nag day yomba fàtte de, waaye ma def koy olof yi, def naa fi ay fan de.
Mais à peu près mënoo xam, parce que question bi ma la bëgg a poser la moo tax.
Non, dinaa ci xalaatale, xëy na balaa muy jeex ma xalaat.
Yaa ngi tenté mariage?
Takk naa jabar.
Kenn ak benn Amérique am, bon, américaine, ko am nationalité américaine.
Tante mooy defaguma ko, takk naa ba pare.
Takk nga ba pare. Américaine.
Yëgal naa ko sumay nandite, wax leen bés bi.
Am nga jabar?
Bu baax.
Ñaata jabar nga am?
Xam nga jabar nag benn la, même buy ñeent sa benn la, mooy ki la doy nga takk ko rek. Jabar moom mooy ki la doy nga takk ko rek, même buy ñeent sa benn la non.
Enfant de nit yow. Cheikh Ahmed Cissé, ñaata jabar nga am? Nee nga jak takk nga jabar américaine, ma laaj la ñaata jabar nga am?
Ba tey waxuma américain de, dama ne takk naa. Waxuma américain, waxuma Burundi, dama ne takk naa jabar wii.
Takk nga jabar, foo ko takkee?
Fii ci Amérique laa ko takkee.
Nationalité ban la am?
Wallaay loolu boolewuñu, xaw ma ko sax.
Ok, sa jabar xamoo ban nationalité la am?
C'est pas important, man takkuma nationalité, jabar ji laa takk.
Yaa ne ma posé ma question bu la neex.
Góor gu ne war naa am àndandoor bu koy suturaal te di ko dimbale. Àndandoor bi gën ci góor mooy àndalaa buri. Garab la, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Ñu defaree ko ci ay meññeet yoo xam ne boo ko naanee, sinusite, allergie, sa biir biy def ngelaw di yuuxu, mel ni ngelaw a ciy génn te du moom, feebar bu garaaw lay indi, da koy dindi. Hémorroïde interne mooy wàññi awra, hémorroïde externe dafay indi prostate, da koy dagg. Problème mu ji gaaw a daanu yëpp ñett la. Benn, doo gaaw a jugal. Ñaar, nga jugal du dëgër. Ñetteel bi dana dëgër, waaye bu bopp awra bi tooyee mu daanu. Lii daf koy faj. Àndalaa buri la, am na Sénégal, am na Amérique. Lii nag mooy doy waar, moom dafay raxas deret ba mu set wicc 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 wicc, jox la kàttan loo mësta gis. Àndalaa buri bu dee Sénégal la, 77 285 38 38. Buy Amérique, 929 867 86 43. Loolu mooy 77 372 96 96. Su dee Amérique nga def 929 867 8643. Garab yi def ko, gis ko, gisoo ko, delloo ko, ñu jox la sa xaalis. Buñ la delloowul sa xaalis, foo toog kaal ne sëriñi nante yi du waxkatu dëgg. Àndalaa buri ak doy waar, benn garab melut ni ñoom ci réew mi, ndax ay boroom xam-xam yu seen xam-xam màcc ñoo ko defar ba wóolu ko.